Xaar leen ma ñëw, après ngeen ubbi micro yi, ñi wax si, après ñu jëlaat ñeneen ñu wax si, après ñu eggale kii bi, parce que interview bi yamul fii. Ndijaayam wax na, rakkam wax na, alors que rakkam nag bi mu waxee dafa def erreur de communication boo nga xamante ni tey jii bu dee police déglu na ko, ñi defoon enquête bi bu ñu dégloo rakk ji ne dañ leen woowaat, dinañ génne dossier bi te dinañ ko tegaat ci kaw table bi. Côté boobu laa bëggoon ngeen déglu ko, mais xam nga déglu du de ñi nekk si kaw xëy na dañu yàkkamti wax. Dama leen di bàyyi ngeen wax foofu ba pare, ma eggaleel leen tey interview bi, moom li mu wax, li ndijaayam wax ak li rakkam ji moom ci boppam wax ba dugal ko moom te yëguñu ko. Déggoo leen ma de, gis nga nit buy wax dee leen ko déglu bu baax ca na muy waxee. Moom ba léegi neewul ne xale yi nii lañ ko def. Moom ba léegi neewul ne xale yi lii lañ ko wax wala lii lañ ko def. Moom ba léegi munul ni xale yi lii lañ ma def, lii lañ ma wax, moo tax ma génnee leen kër gi. Mais moom dafa ni woon génneewul kenn au début, ci fin bi mu confirmé waat que ni moom xale yi kenn nekkatul ci biir kër ga. Donc li mu wax moom, moom la def. Togg naa ko 3 at, tëj naa ko, génne naa ñëpp ci kër gi, ndax moom kese moo fay daagu di wujjee ba wujjee kuy dee koo xam ne nekkatul fii. Papa Jiji, ma jox la, après ma jox Afia, ñu wàcc si Lili Kona daba, après ñu jëlaat ñeneen.
Voilà, man bu ma jàngatee ci wax
Te sama gars yi day leen wax ñuy tapote waale live bi, s'il vous plaît, sinon day tëb.
Waaw, li ma jàngat ci wax ji mooy première bi mooy nañu gën a góorgóorlu ci réseaux sociaux yi, am na solo trop. Parce que ndaw si wane na ne moom dafa bëggoon a tëju ci ruqu faat famille lëmm te kenn du ko yëg, moom kese mu yëg ko. Léegi nag réseaux sociaux dimbali nañu ba léegi li nga xam ne mooy suñu àq ñun ak dëkkandoo yi, réseaux sociaux da koy feeñal.
Merci.
Kon war nañoo gën a góorgóorlu ci réseaux sociaux yi te di ko jëfandikoo jëfin boo xam ne jëfin bu positif la au lieu bu négatif.
Surtout.
Xam nga Mame Miranda, boo fàttale ko, parfois da nga daan indi problème mu jigéen ñi, indi góor ñi tout le temps.
Waaw.
Ma ne leen ca ginnaaw toujours am na jigéen yoo xam ne gis nga lii Fallou di dund nii, dama cee mën a wax lu baree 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 bare, waaye man damaa mën sama bopp. Yaa ngi may dégg, damaa mën sama bopp. Man soxlawu ma ko ma xeexal, mën naa xeexal sama bopp. Ba ma ci tolloo dama ko def, lijjanti ko ba mu mat, te Samba yëgul, Demba yëgul. Kon dafa bari kër yoo xam ne xale yaa ngi koy dund te kenn mënta wax. Parce que kaddu xale kenn du ko déglu ci réew mi. Bu xale waxee sax dañ ko naan da ngay tas kër. Donc kon may wax ne li ma jàngat ci ndaw si bari na lool. Réseaux sociaux nag lu ko tiital la. Solidarité tamit lu ko tiital la, mooy nga nekk ci koñ, mënuloo toog nga jënd chemise, yaa xam Lacoste, yaa xam jean, amul kenn ku ñëw andi témoignage bu ndaw si doon def ci koñ bi bu baax. Waa koñ ba ñooy ñëw ba moom bu toogee dafa am guerre ak waa kër gi. Génn na ci guerre ak waa kër gi, dem na ca waa koñ ba. Kon ndaw soosu mu ngi woon sikkam. Journaliste bi toog ak moom mënut a wax ak moom. Nan nga mënee am problème mu say doomi jëkkër muy benn, ñaar nga wëlbatiku ba am ak waa koñ ba problème bay wax ak mbootaay yi? Kon yow sikk nga muy benn. Ñaareel ba mooy gis nga baay boo sàgganee say bopp, say doom mënuñu laa bëgg, ay bàyyi jàmbur la ñuy dem jëli ci.
Merci.
Kon la tax doom ya bàyyi baay ba ca kër ga di wuti ji ay baay ca àll ba, dañoo gis ne dañoo confisquer seen baay.
Merci.
Te comme amuñu ci pexe nag, gis nga Pawlish Mbaye am na benn vidéo bu ma partagé.
Si.
Xam nga démb ba ma ñëwee ci live bi di wax waxu yéen da ngeen gëm ci liggéey, man gëw ma liggéey.
Si.
Xam nga man la laa gëm? Paa yi ñoo bëgg seen nafsu bakken ba buñ ci tolloo da ngay yëkkati alal sax jox benn paa pour mu régler la sa problème, mu dem doxi bakkenam.
Dëgg la.
Doom dina liggéey alalam jox baay, baay dem wuti ab ñetteel, wala mu ngi koy jox gel ba muy doxaan ca koñ ba.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Si.
Donc li ñu am, li ñu war a jàngat ci ndaw si mooy ndaw si li mu fi wax yëpp ay fenn kese la fi wax. Ba pare nag jigéen nag moom, man dama ko mës a xamee jigéen ju am kersa. Gis nga jigéen situation dina toll foo xam ne wax dina la jafe lool. Mais jigéen ju wow bët, jigéen ju capable mooy ñeme wax.
Kii de wax jafewu ko.
Te kii ku capable la nag, kii am Aji Sarr laa fi gis. Aji Sarr la ñu andiwaat teg.
Kii de wax kii de papa wax jafewu ko. Aca ñu jox Afia mu sànni si kiwam après avant mu joxewaat beneen, parce que interview bi des na, sama gars yi, interview bi des na lu bëri, mais dama bëgg a permettre ñi nekk si kaw ñu joxe seen avis, parce que gis naa ni demande yi bëri ngeen si lool. Bëgg nañ jox ku nekk opportunité mu wax, mais da ngeen siy jàpp ngeen di tapoter waale écran bi, s'il vous plaît. Afia, bismillah.
Waaw, bëgg naa la mami, maa ngi ziar ñi seetaan, ziar ñi yéeg, jëla jox ziar ba ziar sa papa ji aussi.
Di wax ne am na solo quoi. Man bi ma gisee sànq vidéo bi sax damaa tiit, parce que ndaw si pour man am na fitu sax moom janoog sénégalais yi ne day expliquer, ça veut dire que moom ba tey nit ku bon la. Man dafa am yu ma jàng ci moom. Ah, beneen bi ma jàng mooy suy wax journaliste mu nekk côté, parce que journaliste yi ñiy dem di poser wu question, jox micro yi ñuy dékk ñi, en général ñi ci bëri dañuy ut buzz, mais pas wut solution, wala ñu lay poser ay question de piège. Amul Sénégal, ñoo dañuy wax rek pour après ñoom ñu publier ko ne ñoo njëkk a jël femme beeg yooyu. Moo tax journal bi moom bu ñu ci basé wu, man fi may njëkk a basé wu mooy benn bi ci njëkk mooy femme bi suy wax dee koy xool bu baax sa vidéo. Man dama taxaw da nga ko jàkk, man mami noonu laay liiree nit, ci xar kanamam laay liiree nit ak ci kanam ji nga am na signe bi mu def ci tuñ yi aj ko nii buy wax ba muñ. Loolu ku soxor dëgg koy dund. Mooy femme bi ku muus la nag, boo ko jàngee bu baax buy wax da ngay xam ne kii lépp lu muy wax dëgg la, lu muy togg la. Même débat bii nii nii nii, yéen ku xam nit laay wax de, suy wax da nga koy jàng ci façon bi muy waxee ak manière yi muy def ci vidéo. Moo tax bi nga sax dama fixé wu ci ni muy waxee. Femme bi ku muus la, kii ku am xel la, dofu jinne jàpp ko. Beneen bi ci topp mooy ji nga journaliste buy wax ak moom, moom du nangoo laal foo xam ne bu fa laalee day daanu.
Merci.
Day tëb loolu indi leneen loo xam ne maanaam xam na ne sénégalais day dox ci yërmande, ku indi yërmande googu lay poussé waat sénégalais yi pour ñu daw dëppaat.
De morale, merci beaucoup.
Ok, beneen bi ci topp mooy que femme bi ci pour ci waxam rek pour piège ko waroon na mën a yomb quoi. Parce que dafa am sànq sa papa ji lu mu wax lu am solo, maanaam mënoo dëkk ci koñ am ak waa kër gi problème, ok, mais waa mbedd mi boo amee ak ñoom problème da ngay feeñal sa sikki, yow da nga koy fësal.
Merci.
Que ne koñ bi mënuñ ñëpp di dëkk ci koñu lëmm am ak yow problème. Non, am na lu ci nekk te femme bii nii boo ko xoolee da ngay xam ne kii ku capable la, ku capable la. ci Xar kanam.
Xoolal kanam gi. Ñu ko gémmiñ gu mokk gi, xoolal kanam gi.
Man nee naa gémmiñam gi comme tuunu muus, loolu laa njëkk a wax. Buy wax ba muñ ko da ngay xam ne kii moom amul dem ma ñëw. Te gis nga mami kaa bi ci dem ba mën koo jox micro mu dégg ko, kooku tooñ nañu. Kii kenn waru ko jox ci micro sax muy am lu muy expliquer wala lu muy leeral sénégalais yi.
Wallaay dëgg la.
Parce que 5 ans nga def ko dégâts ba Yàlla dikk la weer la nga génn xamatoo foo taxaw, micro yi mën a dem. Sénégal dañoo xaw a ñàkk fayda ci benn côté. Kii kenn ku ko kii wane ko di vidéo rek naan ko bon kaa ngi nii. Ku nekk di publier naan ko, mais pas di ko jox micro muy am lu muy génne naan na ma Yàlla atte ñu. Te genre yi nag dañoo ñeme Yàlla, dëgër fit ba taxaw ci seen bàmmeel. Kii bu mu ne taxawee naan sénégalais yi na ma Yàlla atte yow, bu ñu sénégalais Yàlla mu ngi ñuy atte yow. Ndax fi ne nii fu mu toog taatama ngi tàng. Ma dafa kii dafa wax affaire bu am solo, nee na solidarité bi am ci Fàllu, xeex bi am ndamba, kii bu dundee lu yàgg ma xam ne mbër la. Te gis nga bu jàppee ne
Xoolal diggante bi mu feeñee ak léegi, xoolal kanam gi nu mu changé.
Waa man mami lu tax ma posé question ne la ndax kii kan la? Parce que kii ñu wane nii mu sol lu ñuul li ak kii nii bokkuñu, am nañ tuuti différence.
Moom la de.
Parce que moo lay wan ne moom fitna dundal na ko au fond fond, mu ngi dund fitna bu méttee métti te wóor na ko ne yar bi da koy dal.
Doomu jàmbur la te yar bi dina ko dal.
Parce que boo xoolee mbooloo mi ne ci ginnaaw Fàll jamono ji, muy alal, muy taxawaay, muy lépp lu ciy toog di ko xeexee pour Fàllu rek génn situation yi. Kii mooy te gis nga dafa dugal boppam, dugal papa.
Looloo ko tiital nag.
Jàmba nag gis nga moom dafa dugal boppam ba pare réale papa ji. Parce que moom bu fekkee ne dane papa yi booy yi ñàkk déggal seen papa moo tax li leen dal dal la. Mais moom xanaa baayam kon bàyyi xale yi moom la déggal. Moom déggoo ci fin bi dane moom xale yi déggaluñ seen papa moo tax li leen dal dal la. Kon moom ci ñàkk déggul xale papa lu ci yoonam, moom jurul xale yi. Bu xale yi déggu seen bàyyi moom ba li ko dal moom ci problème bi ci moom bu doon ci mbedd mi la dalee, li mu wax dañ koy dàggul loolu. Mais li mu wax moom la dal ci biir kër gi ne xale yi dégguluñ seen papa moo tax li leen dal la. Kon xale yi amuñu yar ci seen papa, yow nga utiliser fort boobu ne dal seen kaw. Beneen bi ci topp mami, ma bañ a gàttal, ma gàttal rek bañ a guddal, mooy dane ñoom dañoo génn ba pare ci biir wax ji dafa utiliser benn mot bu garaaw, dane këru tëgg yi.
Merci.
De deeni bàyyi xel waxam de dane këru tëgg yi lañ dem nekk. Kon moom mu ngi am zalu bu mag a mag contre koñ bi bay utiliser ci yenn mots yoo xam ne moom mu ngi gën a dugalaat boppam.
Merci beaucoup.
Mu ne xale yi jigéen ñi dañoo génn dem, jigéen góor mën nga ko yar mu dif si, mais jigéen comme yow kooku neex naa yor ci kër.
Walaay.
Génne woo góor ñi, mais jigéen ñi nga génne, góor ñi des fa nga jën leen viol. Sénégalais yi bu ñu yeewul ci cas bii, ma tëjee benn moo nag mami, tëj ko rek bàyyi ñeneen ñi ñëw.
Waaw.
Mami, ñun Pastef lañ. Te carte gi dafa laal Pastef. Ousmane Sonko, il est temps mu teg table ci li jot a xew mook Adji Sarr. Nañ ko ñaan te Yàlla tax. Parce que lii il est temps aussi, ñun Pastef la ñuy dund, mais nañu leeral carte googu. Mu ngi bëgg a yàgg quand même, 8 mois.
Si.
Ngeen am potentiel te ci doole ci réew mi, mais jël leen carte googu ngeen tegal ñu carte bi ci table bi, ñu mën a xam kaaw viol Sénégal.
Fan la mën a yem ak fan la mën a jeexee? Yéen ñiy Pastef, yéen ñu koy dund te am kàddu. Loolu aussi nañ ñu ko tegal ci carte gi, ñu xam fan la mujjee. Adji Sarr mënut a demee noonu. Problème mu viol yi foog ñu teg ko ci carte bi, nañ ko njëkkee ci Ousmane Sonko, problème am tamit nañ ko teg ci table bi.
Merci beaucoup. Wax laal nga fu am solo, jërëjëf. Merci beaucoup Afia, tega foofu sa baaraam. Waaw, Lili.
Waaw, salaamaaleykum mami, ziar naa la, ziar ñu nekk ci kaw.
Maa lay ziar bu wér.
Waa, di ziar sa papa bi nekk ci kaw.
Bonne question. Question boo la bu mu posé la boo xam ne ñëpp dinañ si war nañ si mën a répondre, loolu dafa am solo. Lili, maa lay ziar.
Waaw.
Gars yi, da leen tapoter live bi aussi tamit, s'il vous plaît nag. Ah.
Mame Miranda, ñun sax mënoon nañu déglu ndaw si ba mu jeexal pour ñu mën a.
Fii bëgg naa ñu déglu ko ba mu jeexal kay.
Problème bi mooy Lu tax ma insister pour teel a yéeg mooy, gis nga femme bi, kenn waru ko woon interviewé.
Des na de.
Kenn waru ko Xam nga loolu dafa doy waar.
Ahmed Aïdara moo ko may position boobu.
Xam nga criminel yi gën a mag ci monde bi sax dañuy nëbb seeni kanam. Parce que dañuy ragal, pas dañuy ragal nit ñi xàmmee leen ëllëg de, dañuy ragal ku identifié wu ci ñoom. Femme bi am na xale yu koy seetaan, am na ay nit yu koy seetaan, mën nañoo identifié wu ci moom, te su boobaa Sénégal dafay gën a nërmelu.
Merci.
Elle n'a rien à nous dire, amul dara lu ñu mën a xaar ci moom. Xam nga lan lañ doon xaar ci moom? Mu baax baax baax. Mu génn mu ni Fallou sama doom la, erreur la, dinaa rectifier le tir. Te kii
Moom moo leen woo apparemment, moom moo leen woo sax. Am na ñuy wax naan moom moo leen woo.
Kii taxawul position bu muy delloo gannaaw. Kii boo ko xoolee nga xam ne ragalul. Gis nga sa papa dafa am lu mu wax sànq ne waaw, réseaux sociaux yi baax na si kii, réseaux sociaux yi sa tiitaluñ ko. Kii dafa taxaw position d'affront boo xamante ni ñëpp la bëgg a affronter, te xam na ni moom mooy ñàkk, waaye dana ñàkk ba keroog muy dee, parce que ci position boobu noonu la taxaw.
Njoogu lu la intéressé, mu ne alal la ma intéressé. Njoogu lu la alal jaral, mu ne xanaa tëj sama doomu wujju.
Kii waruñu ko woon jox baat, parce que ñun xaaruñu dara ci moom de. Gis nga yow Fatima, yow mii, xaaruñu dara ci yow, xaaruñu dara ci yow. Ñun xam nga fu mu ne nii lan moo ñu war? Taxaw mu dëgër, wutal Fallou benn avocat bu dëgër, mu def contre expertise, génnee ko ci kaso.
Yaama, gisuma la woon maa yaama.
Lii moo ñu intéressé, du leneen. Lii kii, elle ne nous intéresse pas, Mame Miranda. Je suis désolée. Gis nga li mu wax nii, ñun Sénégal du train bi ñëw na à l'heure moo ñu intéressé, wala man jox naa sama doom mu lekk moo ñu intéressé, parce que
Yaama dafa tel demande, gisuma la woon.
Du man jël naa samay doom di leen dundal wala jël naa sama doomu jëkkër bëgg ko, du loolu moo ñu intéressé, parce que loolu mooy sa wareef. Am nga ñun lan moo ñu intéressé jamono ji? Lan moo génnee Fallou kaso? Kii boo ko gisee nga xam ne position d'affront la taxaw. Te wallahi mère, bu fekkee da nga génn pour convaincre ñu, convaincre ñu, gëmuñu la, gëmuñu la. Te doo wax ba ñu gëm la, parce que amoo loo ñu war a wax fu mu ne nii. Ñun xam kan la ñuy waxal? Juge bi la ñuy waxal ak avocat Fallou. Moom lu ñu am lu ñu war a waxal, moom la ñu war a waxal. Gis nga Mame Miranda, Adji Sarr nii la fi woon, nit ñi gis nañ ko. Am na ay nit yu bëgg a nduroog Adji Sarr ak lu mu yées yées yées. Maire bi génne nañ ko, nee nañ ko bàcc ci média yi. Am na ay nit yuy bëgg nduroog maire bi, parce que am na ñoo xamante ni dañuy de mbonte da leen a neex, Mame.
Waaw, parce que am na tey jii beneen nit bu taxawoon di préparer lu ni mel, dëgg la.
C'était à éviter, c'était à éviter.
Ñuy moom moo demandé apparemment, moom moo demandé.
Elle n'a pas droit à la parole. Mame Miranda, fi ma toog nii maa ngi lox parce que Dafa doy waar.
Merci Lili.
Gis nga li fi may jeexalee mooy, Mame Miranda, ku jaaxaan di saw yaay njëkk a tooy balaa kenn di tooy. Gis nga lii nañ ci teg tànk, parce que lii dafay jëm ba ci kaw te dafay influencer ay xale yuy innocent. Kii bés bu leeree ni Fallou deful dara doomam, nañ ko dugal ko ci kaso.
Lili, nga baal ma.
Trop.
Lili, nga baal ma, ma dolli la. Lili, nga baal ma, ma dolli la benn mbir. Am na loo xam ne bul ko xeeb. Gis nga nit toujours li ko tiital loolooy focaliser wu ci xelam.
Merci.
Gis nga réseaux sociaux yi mu tudd nii, moo doon tiital baayam Macky Sall. Ñu bon ñi. Gis nga li mu tudd noonu, bu leen ko xeeb de. Li mu tudd, ñaar yi mu tudd, muy réseaux sociaux yi ak dajaloo coalition bi nga xam ne moom la ñu def di joxe xaalis. C'est la force de
Moo tax mu koy wax.
Papa, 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 bàyyi ma jeexal, bàyyi xaar ma jeexal fii rek, xaar ma jeexal fii, ma bàyyi ñeneen ñi ñu jël. Mame Miranda, xaar ma jeexal ci benn phrase bi rek. Dafa génn, dafa wax ci loo xamante ni man bu fekkee ni mu ngi déglu wala am na ñu koy déglu di ko jottali, nañ ko leeral. Fii kenn génnul ngir xaalis, fii kenn génnul ndax notoriété, fii kenn génnul ndax ma riirandoo. Fii dañoo génn parce que nday Fallou moo ko liggéey, moo la gën fuuf. Te Fallou dafa nekk ci dëgg, moo tax dañ koy défendre ba keroog muy génn prison.
Ba keroog Waaw, merci beaucoup, kontaan nañu.
jeexale.
Léegi nag ma jël ma continuer tuuti balaa may joxaat keneen ngeen déglu.
Moom non, ma may ma tuuti, ma am lu ma ci analyser bala ñoo jàll foofaay, parce que yéen maire bi dafay wax ay contradiction yu bari. Gis nga lii foog nga def ko ay doget doget doget, boo ko jëlee longueur rek Day metti.
Waaw.
Yu ci bari nit da koy capté mu lii. Yéen maire bi def na leen Fall daf ma doon jaay dëngati ci biir kër gi ba mujj maire yi di ko poussé ci mu dem wuti, mu dem porter ma plainte. Kon moom bi muy jël défense, moom da doon venger wu. Kon nekkul ne loo xam ne, xam nga, viol du lu ñu prémédité, loo xam ne nit ki moo koy préparé.
Dafa Yow, ñun loolu comprendre nañ ko, parce que ku taxaw ni la man lii togg naa ko 3 at, ñun loolu comprendre nañ ko léegi.
day ñëw rek dal sa kaw. Ok, exactly. Moom ma jàll ko. Kon moom moo prémédité, moom moo teg lii lépp pour venger wu. Na ko leeral nit ñi ne dama doon venger wu ci Fallou.
Réseaux sociaux yi moo ko tiital.
Moo tax.
Moo tax mu woote, moom moo woote waa 2 ans pour ñu ñëw. Léegi xaaral ma continuer wax.